Diop mi ngi bëreeg xale boo xamante ne nag daa mën a bëre nag.
Caaroy da ko yaakaar.
Ndaanaan la nag, daa mën a bëre. Waaw, ndaanaan la, quoi qu'on puisse dire. Booy Mbengue Mboro, Mbengue Mboro, boo ko respecté wul doo ko daan, ndax xale bi bërekat la. Waaw, dafa fonk bis, te xale boo xamante ne la dafa am vision, dafa am fu mu teg tànkam, bëgg fa jëm. Waaw, en tout cas combat bu neex la, moom moo topp ci
combat. Xaw ma nu nu def ba taxawal ko, waaye combat bu yéeme la. Ñoom ñaar ñoo war a bëre. Mais Kia, loo wax?
Ah, en tout cas daal journée bi tey, macha Allah. Waa Bib Diop a ngoog.
Ah, Bib Diop moom mooy dox noonu di wër.
Diop mi ngi jaar, mi ngi wër di.
Diop ngi dox di wër. Li mooy oma stress.
Non stress lay dund. Waaye yombala ko andi nag sama doom ji.
Baa xam nga ni mos ta dégg muñal.
Ah, kon Yàlla bu mu dégg muñal boog.
Ndeysaan. Ñoom ñaar ñoo nekk, mais Mbengue Mboro dugg seegul ci géew bi. Mbengue Mboro dugg seegul. Mbengue Mboro dugg seegul ci géew bi. Xam nga moo xoolee Bib Diop, gis nga ko noonu, mi ngi ci biir géew bi. Mi ngi ci géew bi di wër-wërloo. Ah Kia, lamb fi mu toll nii, lamb day yéeme.
Lamb daa yéeme.
Mais Kia, imagine ngay préparé ndog nit depuis bi combat bi taxawee, ngay préparé ak moom, ngeen bokk li ngeen di lekk, ngeen bokk fu ngeen di tëdd, ngeen bokk entraînement, nga ñëw bi ci géew bi, mu mën a dugg war a bëre, yow doo mën a dugg.
Ndeysaan, looloo gën a métti nag, looloo gën a métti. Yow mi nekk si biir géew bi sax, sa lii di sax sa doo am benn Mais ñi si biti ñooy impression.
Boobu pression.
Looloo ci gën a métti nag, ndeysaan.
Looloo ci gën a métti.
Lay.
Xam nga Tyson bu mësaan a toll fii ba muy nuyanteeg ay jege ñaaleem di dem, non, foofu yaram day daw.
Wallaahi azim, mi ngi mel ni rek sa nijaay ak sa papa ak say xaritu papa dem takkal la jabar, dem ñaanali la, andi loxo.
Ñëpp dem bàyyi la.
Ñëpp de bu guddee ñëpp ay dem bàyyi la fa. Bamba Ca, loolu yéeme na, loolu yéeme na.
Mais Kia, yaa ngi wax lu doy waar.
Non, dafa doy waar. Waa Bib Diop, waaw, mais Bib Diop ku muy juutu fii?
Ah, adversaire am lay juutu.
Waaye Bib Diop waroo ñoo juutu, waaye ñun dañoo.
Waaye Tony Junior a ngi noonu ci biir géew bi moom it di def ay débat déebam. Kia, tey kenn bëggu fee daanu.
Kenn bëggu fee daanu, mais du ñàkk ñu daanu nag.
Ah, loolu mënta ñàkk.
Mënta ñàkk, ñëpp mënuñoo yóbbu victoire, c'est impossible, waaw.
Di nga daan baa ñu daan la baa nga mat si niil.
Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi noonu ci géew bi. Bib Diop taxaw na fa ñu koy war a présenté. Mais li ma jaaxal, Mbengue Mboro daa dugg ba yàgg mu génnaat, lu waral loolu? Xoolal ma, mais man xam nga lu ma jaaxal, man yëpp ay kaf ak ñun di bégg ak ñun de.
Waaw, mais tey dafa mel ni xale yi amuñu stress quoi.
Xoolal Mbengue, mu ngi ma naan nii di ma piis.
Waaw, Mbengue di ñu piis tamit moom it. Ah, xale yi amuñu stress de.
Gis nga Bib Diop léegi fii la ñëw tooñ ñun dem.
Bib Diop moom zéro stress lay doxee moom. Tey dafa mel ni moom dafa, macha Allah, day na waar.
Day na waar ñoom ñaar. Ci kanam tuuti arbitre bi sifflé, ñu war a jàkkaarloo, daal di jàmmaarloo. Waaye Tony ngi ci biir géew bi, mi ngi ci digg géew bi. Lii sama xel daan na dem ci Paul Maurice, Paul Maurice. Waaye ah ndeysaan, waaye jéeri ngoone maa lawbe sàmm, sama xel dem na ci moom Père Bekkaay.
Billaay wallaay, yal na Yàlla guddal fanam père, yal na Yàlla may la gudd fan ak wér. Waay père, yaa baax.
Moom moo baax. Ah, bàyyi Modou Mbaye, bàyyi Petit Mbaye, ah, bàyyi Pape Modou Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Ni ko mbay lii lépp bu amee mooma defeel nii, waxeel nii, del doxee nii, loolu yombul. Moo tax Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Moo tax combat bu doy waar la moo xamante ni moom moo nekk ci biir géew bi. Kia, dañ leen di waaj a présenté.
Waaw, dafa mel ni ñu ngi waaj a Bib Diop.
Bib Diop la ñu présenté noonu.
Waaw, Bib Diop yëkkati na ay loxoom.
Mbengue Mor Waaw, moom la ñu présenté noonu.
tamit yëkkati na ay loxoom.
Fi mu naan lay jeex na.
Waaw, que le meilleur gagne rek.
Que le meilleur gagne, mais Pilima Baye Balla, fi mu ne nii nag la far di méttee faral mbër.
Waaw, moment bi moment bu difficile la ci supporter yi ndeysaan. Mbokk yi, kooku mooy Mbengue Mboro. Ndeysaan, Mbengue Mboro am na lu mu yor ci loxo bi. Ndeysaan, arrière na sànni ko. Ndeysaan, combat bu neex moo nekk ci digg géew bi. C'est le combat des espoirs. Ndeysaan, Mbengue Mboro ak Bib Diop.
Animateur, wutal ma micro pour tous kat yi.
Ndeysaan, Serigne Mbaye, mon ami, le micro central.
Pour tous kat yi.
Maa ngi koy nuyu, borom le 19 avril.
Pour tous kat yi.
Moom la ñu tuddee combat spécial bi. Serigne Mbaye.
Pour ñuy tous.
Ah, Serigne Mbaye, le 19 avril. Xam nga grand combat bi, Ada Fass ak Eumeu Sène ñoo koy bëri. Loolu drapeau Bour Gueweul la.
Modou Mbaye ko.
Mon ami et frère. Ndeysaan.
Yow ma faale ko ma naa ma tax ma bëggal rek.
Ndeysaan, ñu ngi leen di seet, di leen contrôler ba xam niin nañu wala niinuñu. Ndeysaan, làmb ngi nii. Ndeysaan, làmb cosaan la boo xamante ni dafa neex. Déglu géwël yi, ndeysaan, ñooy bàkk noonu sabar yi. Ndeysaan, kookoy mbaaru bukki wala loolay mbaaru bukki. Billaay ndeysaan, ku ci xamul mbaar xam nga sabinu mbaar, mbaaru bukki loolu lay tëgg noonu. Ndeysaan, le président du fédération de la lutte sénégalaise mi ngi ci kaw toog, Bira Sène. Ndeysaan, ànd ak son vice président Meissa Ndiaye. Ndeysaan, Abdou Aziz Ala Ndiaye, le père, moo ci kaw. Tey bés la boo xamante ni grand rendez-vous la, ndaanaan yëpp a daje. Ndeysaan. Ndeysaan, arbitre bi mi ngi leen di woo. Mbokk yi, Bib Diop la ak Mbengue Mboro. Moom la ndongo loo wayoon way wuréy wi ne ko da ngaa baax, da ngaa gore. Ndeysaan, Mbengue Mboro, grand maam laay Mbengue Mboro, ndeysaan, borom Pikine. Mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër yi. Mbokk yi, arbitre bi laaj na juge ndax pare ngeen. Bib Diop ma ngay jat. Ndeysaan, jat na ba pare, am na lu muy sotti, sotti na suuf. Arbitre bi laaj na leen ndax pare ngeen. Arbitre sifflé na combat bi, ñu ngi lewtoo. Bamba Thiam, quatrième combat de la soirée.
Quatrième combat de la soirée fii ci arène nationale. Mboro ak Bib Diop, ñoom ñaar waxante nañu lu ne, waaye combat buy gaaw la xam naa.
Laay laay la laa jàppante, xeex raak. Bib Diop, Bib Diop, Mbengue Mbor. Mbengue lan la bëgg? Mbengue Mboro jël na tànk ba, jël na tànk ba, lan la bëgg? Laay laay la laa, Bib Diop ma ngay bañ, bañ na, ndaanaan la, dafa yàgg a bañ, bañkat la. Mais Bib Diop, xale bi nga dajeel, ndeysaan, xale bi nga dajeel Bib Diop, waaw waaw, da lay daan. Oh, kokoy Mbengue Mboro, ndeysaan. Laay laay la laa, waaye ay waay, lamb, bàyyi leen xel xale bi.
Daan na ku mës a daan.
Waaye daan na ndaanaan, daan na champion. Wax naa leen ko sànq, sew diis la.
Ndax Bib Diop pare na?
Non, non, pare na.
Ndax pare na?
Pare na, ndax naa na ko daan.
Ci blessure la jógee.
Ah non, si, mais pare na.
Waaw, ma ne ndax pare na?
Non, il a très bien préparé.
Ok.
Dafa dajeeg ndaanaan.
Ah, kii ndaanaan la.
Dafa dajeeg bërikat.
Maa la ko wax.
Dafa dajeeg ku ko gën a pare.
Maa la ko wax.
Xale bi nañ ko bàyyi xel, Bamba Thiam.
Ko bàyyi xel.
Ndaanaan la, daa mën a bëre.
Caaroy lay bàyyeekoo.
Kookoy Mbengue Mboro.
Sam-sam lay bàyyeekoo.
Saa bu bëree def effet.
Kalimaam Jaara lay
Ndaanaan la. Laay laay la laa.
Mi ngi noonu moom Bib Diop.
Kookoy Mbengue Mboro.